Ziyaar naa la, yow mi nga xam ne yaay seetaan sama chaîne YouTube actuellement. Abonneel te nga activer cloche de notification bi.
Nekk moom temps en temps di ma seeyee ginnaaw, temps en temps di ma seeyee ginnaaw. Ma ne enfant hors mariage la.
Ah waaw, ok.
Waaw, bi ma nekkee xale ba tey, sama papa reconnaître wu ma. Sama yaay bi ma amee 4 ans la dem sëy, am na beneen jëkkër dem sëy. Mu jox ma sama maam, sama maam laa nekkal. Waaw, kër sama kër nijaay laa nekk ak man ak sama maam. Foofu lañ nekk. Waaw, bi ma nekkee xale ba tey nii, dañ maa kii, en fait man sama xarit yi bu ñu nee ma ne ma amoo papa, amoo papa, amoo papa. À chaque fois bi ma nekkee xale ba am 19 ans, loolu day revenir ci man. Même bu ñu foo yi ma ne xale yi dina naa am ku amul papa na dem wëri ku amul papa, loolu rek dañ daan fooy. Tellement que ça me touche. Mënuma la ko wax sax. Après si loolu may jàng, ñu commencé màgg ba ma am 19 ans, man ak sama maam ñoo nekk. Ma gis noonu situation bi et tout, ma gis benn góor, ma dem sëy. Waaw, kooku enseignant la. Ma dem sëy ak moom. Bi ma sëyee ak moom, après si loolu moom ñu nekk. Ma nekk ak moom. Ma nekk ak moom, après kooku noonu bi ñu sëyee daf maa bëgg tëddee ginnaaw.
Xay.
Waaw, bi ma tëddee ginnaaw, def naa foofu un an et quelque, un an, un an 5 mois, daf may tëddee ginnaaw. Su ma bañee, mënuma bañ, comme que en plus xale la, mënuma bañ te feeñee mënuma delluwaat fee si sama grand-mère bi. Yaa ngi comprendre? Ma nekk ak moom, nekk moom temps en temps di ma seeyee ginnaaw, temps en temps di ma seeyee ginnaaw, ba Yàlla def ko ma am si, ma ëmb, am si doom. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ma am si doom. Bi ma amee doom, comme que fee dafa xat, daa xaw a xat. Sama nijaay yi am nañu jabar, sama maam bi foofu la nekk, daa xat. Waaye ñëwuma fee comme ñun suñ tradition, boo amee jabar, boo amee doom ba pare, dangaa war a dem sa famille.
Sa kër famille ñu toppatoo la, waaw.
Waaw. comme foofu daa xaw a, waaw, comme foofu daa xaw a xat, dema foofu ci sama sëj, sama kër jëkkër, foofu laa des.
Dimbale la ci
Après ma des foofu ba ma amee 15 jours.
Avant sa kër jëkkër, fan nga nekkoon, ma chérie?
Sama maam laa nekkaloon.
Même ba nga sëyee, sa jëkkër sa kër maam la doon ñëw di la tëddee?
Déedéet, man dem naa sëyi sama kër jëkkër.
Ah, yow yaag sa jëkkër kese yéen a dëkk?
Déedéet, ak waa famille am ak yaayam.
Waa, mais ba da nga ne ba nga amee doom da nga dem sa kër jëkkër, loolu laa comprendre.
Déedéet, man comme que foofu daa xat, sama kër maam daa xat.
Munoo fa dem pour nàmpali ji, waa.
Waaw, foofu sama kër jëkkër fii, foofu laa dese. Foofu laa
Ah, fa nga toog kon, mujjoo génn ci kër gi daal, ok.
Waaw. Après bi ma nekkee foofu 15 jours après, sama deret bi commencé jeex. Mu ne ma sa deret bi jeex na. Waa, comme que dañ maa ñëw nee na moom, comme que dañ maa ñëw, mënul ma tëddee ci kii bi, yaa ngi comprendre?
Ci aana bi, waaw.
Ci aana bi, si ginnaaw lañ may tëddee. Moom daa tàmm loolu, si ginnaaw lañ may tëddee. Après ma bañ, ma ne ko loolu mënutul, damaa dem ba sama anus bi, astafurlah, damaa dem ba
Sa bunaanees bi, waaw.
Sama ginnaaw bi def irritation di metti loolu. Après man ko lii mënatul continuer, ma wax ko loolu, ma ne lii mënatul continuer, du way sama nii maa ngi nii, xaw ma dama am infection, xaw ma lan. Sama fii yëpp day metti.
Ndax la?
Ma ne ko xaw ma ndax dama am infection, xaw ma sama fii yëpp day metti, lii mënatul continuer. Ba jël sama bagage.
Sa fan mooy metti? Sa bunaanees bi?
Waaw.
Yow, tu as quel âge, xarit?
19 ans.
Bi may juddu, sama yaay si la gaañu. Léegi man ak sama papa rek laa xam, man ak moom ñuy dund, man ak moom on est hyper complice. Lépp lu ma bëgg rek daf ma koy defaral. Dañuy nekk si kër bu mag, genre man ak moom kese, lu ma soxla rek daf ma koy defaral. Depuis bi may nekk xale ba léegi de magum jëm laa. Léegi nag temps yi nii dafa nekk di fréquenter moom benn cousine am. Cousine am boobu dafay ñëw suñu kër di togg añ, di def ay mbir. Yenn saa dafay toog di fanaan, di def ay mbir daal. Mu affaire bi commencé maa soof. Keroog Ma plus grande surprise, fekk na damaa génnoon dem sama anniversaire, sama takku benn xarit. Ma ñibbisi, fekk ko dindi na sa bagage yu nekkoon sama néegu papa yi nga xamante ne man maa ko moom yëpp. Mu dindi ko, génnee ko. Ma dem ma laaj sama papa, ma ne ko: "Waa yow, sama yére yi nekkoon sa néeg ak sama effet de toilette yi nekkoon sa salle de bain, yaa ko génnee?" Mu ne ma: "Non, non, laajal sa tante." Ma dem ci cousine am moom, ma ne ko: "Tata, ça va?" Mu ne ma: "Waa, ça va et tout." Balaa maa wax sama araftuma, mu ne ma: "Waaw, man maa dindi woon sa kii bi parce que comme que pour aménagement bi bu may ñëw et tout, de toute façon c'est pas normal yow nga am sa néeg, sa papa am sa néeg, kay jël sa yére yi di ko dugal sa néegu papa." Ma ne: "Mais de quoi je me mêle? Sama néegu papa, sama propre kër, sama këru papa, fu ma neex lay placer samay bagage." Mu ne ma: "Non, non, am nga sa néegu bopp, lii c'est même pas conventionnel, xaw ma lan ak lan." Ñuy waaj a jàppante noonu, sama papa si la ñëwee, sama papa jël moom côté am, mu ne ma: "Waaw, yor nga sa néeg, yor nga sa espace, di def foofu say bagage, sa tante dafay waaj a ñëw aménager si parce que man ak moom dama koy takk, xaw ma lan ak lan." Est-ce que comprendre nga li ma lay wax?
Comprendre naa.
Léegi sama papa jël côté am, alors que man bi ma juddoo ba tey, genre sama papa rek laa xam ba âge bi ma toll nii. Mu bëgg maa beddi ndax jigéen. Est-ce que toi tu penses que c'est normal?
Tu as quel âge?
J'ai 33 ans.
Macha Allah, da nga marié wala célibataire nga?
Non, célibataire la.
Sa tante lu mu bokk ak sa papa nga ne?
Cousine am la, cousine.
Ok, xaaral ma récap pour être sûr que comprendre naa cas bi. Nga ne 30 combien? Dis-moi.
Ah?
30 ñaata nga am nga ne?
33.
Alors 33 ans ngay tëdd ak benn lal ak sa papa, nan ngeen di tëddantee yaak sa papa? Da ngay sol pyjama wala tuunu neen ngay def?
Non, pyjama.
Te boo solee pyjama, sa papa tam day sol pyjama?
Waa.
Après nga tëdd, ñëw bokkatu ci sa loxo papa, mu kottu la nii?
Waa.
Ngeen nelaw noonu ba fajar, nga jóg dox foy. Merci ma. Dégg ngeen ko, ñoo ko déggandoo, mais bébé du lu ma duul, du lu ma inventé. Nee na nag moom mu ngi yegg si, bu leen fàtte, 33 ans la Collé am. Ba mu nekkee xale ba yaayam gaañoo ba léegi, ni mu proché si papaam moo tax yenn saay du sax fanaan ci néegam. De temps en temps nee na day fanaan ci lalu papaam. Cousinu papaam nag ñëw na, loolu yëpp mu ngi koy observé ci biir kër gi. Pëli pëng la, xam naa jéegu ñay du bàyyi affaire yi egg ca fa mu war a egg. Moom duggee ci biir bi la pour lan la Collé? Bi pour lan la? Sa boobu pour lan la? Ah?
Parce que pëli pëng la.
Pëli pëng jéegu ñay la, waaw, sa tante boobu si. Léegi bàjjanam, cousin, cousinu papaam la, kon bàjjanam la. Bàjjanam boobu noonu dafa gis affaire yi, mu xam ne lii raam ci ñag bi la jëm te du ko bàyyi mu egg fa. Mu dem dugg ci néegu papa ji, néegu cousin bi, gis bagage yu Collé foofu. Merci ma. Cela veut dire ay silip fii, ay lii fii. Collé daal mel ni néegu papaam néegam la, tellement qu'elle se sent à l'aise, cette fille. Ba mu demee, cette femme, autant pour moi. Léegi ba mu demee jël ay bagage, cousine papaam bi jël ay bagage yu Collé dem yóbbu ko ci néegam, bàyyi ko foofu noonu. Collé ba mu ñëwee gis ne ay benn bagage am nekkatul foofu. Mu daal di laaj papaam: "Ana samay bagage?" Papa ji ne ko: "Diw moo ko yóbbu ci sa kii." Nee na mu daal di kii ne ko: "Ah la déedéet." Papa ji, pardon, da ko ne: "Laajal sa bàjjen." Collé dem laaj ba, xam naa bàjjen bi dafa dégg ba Collé di wax ak papa ji. Xam naa ne déjà bàjjen bu da ko doon góolu di déglu la, da xam day ñëw directement attaqué ko. Balaa muy ñëw di laajte bàjjen bi, bàjjen bi fël gémmiñam ne ko: "Waaw, sa bagage yi maa ko yóbbu." Du tantaam, bàjjenam la. Sa papa la bokkal, n'est-ce pas?
Waaw.
Kooku bàjjenam la, du ku bokk ak sa papa, bàjjen la, du tanta. Tanta sa yaay lay bokkal. Mu ngi noonu, moom moo ne tanta parce que xamul. Léegi nag ba mu kooku waxee loolu, mu delluwaat wax ko papa ji. Collé dem di kaas si papa ji. Papa ji ne ko: "Waaw, c'est vrai, comme léegi mag nga ba pare, léegi am nga néeg, léegi il faut nga dem si sa kii bi, il faut nga dem ci sa néeg, sa bagage yi sa néeg la war a nekk." Moom mii nag Collé, elle vient se plaindre pour laajte ba xam moom li bàjjanam def, est-ce que c'est normal wala moom, comme moom papaam la, de toute façon voilà, c'est pas méchant, c'est du dara daal ni mu ko xalaatee. À l'âge de 33 ans mu am ay bagage am di fanaan néegu papaam, loolu moom ci moom du dara daal.
Que ne bàjjenam li mu bëgg a imposer ci kër gi, est-ce que loolu lu véridique la? Li ko métti mooy li ko papa ji défendrul, comme quoi que ne moom da doon xaar papaam défendre ko daal, nekk ci côté am. Papaam ñëw ne bàjjenam: non, c'est pas logique, voilà, kii sama doom la, dara mënu fee xew, voilà daal. Muy laajte ba xam loolu li bàjjanam def noonu la wala du noonu. Collé, gëm naa ne ci yow mii di ma andil kaa bi, ci man mii la déglu ak ñii nga xam ne ñoo may seetaan YouTube comme TikTok yépp, gëm naa ne xam nañ ne lii sa bàjjen nekkee, lii sa bàjjen def mooy yoon. Sa papa ci boppam, xam naa dem na ba rendre compte ne lii nga nekkee nii du dëgg, du yoon. Xarit, 33 ans, 33 ans ngay fanaan ak sa papa, ma chérie, du yoon. 33 ans nga jël say bagage def ko sa néegu papa, du yoon. Te nga am néeg. Boo amul woon néeg sax ñu mën a wax, doo ko def ca mbedd ba, nga teg ko sa néegu papa sax ñu mën a wax. Mais jigéen nga, doo góor, ma chérie. Bu doon góor nga sax nga nekk ak sa papa ñu ne waaw, bu doon góor nga. Mais même boo amee néeg, doom, boo amee sa propre néeg, da ngay yem sa néeg, am sa intimité foofu. Sa waajur waruñu séq ak yow. Doom bu góor du fanaan ak yaayam si certain âge yi nii. Doom bu jigéen aussi du fanaan ak papaam si certain âge yi nii, ma chérie, du yoon.
Mais Maada si bu doon du yoon, lan moo tax waxuma ko depuis le début? Mu bàyyi ba léegi kii ñëw mu bëgg koo nekk du yoon. Xanaa tey la ko dérangé.
Waaw, mais
Man depuis bi may nekk xale bu ndaw ba tey, sama propre këru papa nga bëgg maa ñëw fekk si, bëgg ne samay bagage dindi ko def ko sama néeg.
Ma chérie.
Sama propre këru papa.
Ma chérie, ma chérie, s'il te plaît. Sa papa dafa dem, sa bàjjen dafa ñëw waxtaan ak sa papa. Sa bàjjen ci boppam moo xamal sa papa ne ko lii ngay def sa doom bi nii di ko ko tàmmal nii du yoon. Man sa mbokk laa, sa deret laa, peut-être mun naa ñëw gis affaire yi du ñaaw ci man, ma xam ni nga mel, xam ne yow doo dem di def sa doom lu bon wala nit ñi. Lii bu doon jàmbur bu ñëw ci kër gi la, man wala sama morom boo xam ne bokkuma ak sa papa dara, mun naa xalaat lu ñaaw, ma chérie, mun naa xalaat lu ñaaw de. Déjà ni nga ma ko expliquer nii rek, sama xel dafa ñaaw. Bu ma la waxee dëgg rek te Yàlla tax, man ak samay morom, sa papa li mu def nii du yoon, du yoon de. Sa bàjjen li mu def, on est à 100% d'accord avec elle.
En tout cas daal yoonam nekku si sama diggante ak sama papa moom, yoonu kenn nekku si.
Eh, ok.
Depuis ba may nekk xale ba tey gisuma kenn, gisuma bàjjen,